Yàlla dogal loolu tax nu tànnoon ay kuréel, ay commission, mën nañ ko wax ci waxinu jamono, ay lijaan yoo xam ne ëpp na 10. Benn benn bu ci nekk am luñ ko jagleel, tàmbalee ci alquranul karim ak li nga xam ne mooy li ñu tudde njàngum majalis ak njàngum mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Lu ci ne ñu xool nuñ koy mën a gën a dëgërale, gën koo mën a yaatal, gën koo mën a toppatoo ba mu dëppoo ak dëkk bi, dëppoo ak njàngalem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Bi ñu demee nag ba jàpp ne loolee wares na koo tàmbalee jëmmal, ñu wax commission yooyu, commission bu ci ne tànn ci biiram ñoo xam ne ca la ñu nekk, ñu war a mën a tàmbali doxal liggéey bi. Ñooñee nag Yàlla dogal ñu indi leen ngir ñu jàppale sëriñ bi, ak ñoo xam ne sëriñ bi moo leen tànnal boppam ngir ñu nekk ci liggéey bi. Ñooñu ñoo àndoon tey ziyaare si ko, barkeelu ci moom, sàkku ci moom ñaan, yeesalaat sunu jaayante ak sunu laxasaay ngir ànd ak moom ci liggéeyub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bii di liggéeyub sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne bindeef yépp a ko tax a jóg, ñëpp a ko bokk, ñëpp ci mën a jariñu, ñëpp ci war a jariñu. Diggante bi nga xamee ne indi nañ fi mbooloo moomu itam ak léegi, nga xam ne defoon nañ rapport li ñu doon tuddee rapport final wala rapport définitif wala rapport boo xam ne daal mooy wane woon ne liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, xam naa liggéey du jeex, waaye àggoon na foo xam ne mënees na ko jëfandikoo. Bi ñëwee nag dañoo tàmbaliwaat ñoomaat yeneen i liggéey yoo xam ne day gën a càmbaraat yooyu, di ko gën a yaatal, di ko gën a jàpp ne, di ko gën a mottali, ba lépp loo xam ne rek lu ci war a mën, luñ ci war a def la, mën nañu wax ne tey jii fi ci xel toll def nañ loola. Loolu nag li ñëwoon di ko jébbalaale sëriñ bi. Yàlla dogal itam agrément bi nga xam ne mooy agrément wu université bi, ñu jot ci doon ko jébbalaale. Loolu moo taxoon ñëw tey sàkkuwaat ci moom ñaan, fedd liwaat sunu laxasaay, fedd liwaat sunu jaayante ci Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, fedd liwaat sunu laxasaay ci gannaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa, fas yéene rek fépp foo xam ne joxañ na rek ñu jëm foofa. Fas yéene yi duñ def dara lu dëppoowut ak bëggam wala ay ndigalam.